Kaay yi.
Li ci yéenekaay yi, dañ ci ànd ak Serigne Saliou Seck.
Dal leen ak jàmm. Mbir yi yoon bari lool ci yéenekaay yi nu xëyandool. L'Observateur ci la bokk. Journal Groupe Futurs Médias bi xëy delsiwaat ci mbirum trafic passeport diplomatique ak fa procès ba toll. Journal bi ne fi mu toll, procureur nee na nan baral mbir ma ba noppi di sàkku ñu déglu Mahmoud Saleh, waaye itam ñu déglu chef de protocole ba nekk ca présidence de la République. Su aane dëgg la mbiri trafic passeport diplomatique yi, am na leneen lu ci yees. Ñaari gendarme lañ ca tuddoon, waraloon ba àtte ba ajjuma bi nu weesu la waroon a am. Procureur ne déet, ndax faaw ñu déglu Mahmoud Saleh mi nekkoon directeur cabinet président de la République ca yooye jamono, waaye tamit chef de protocole ba nekk ca palais ba. Ñaari gendarme yi nu ca jàpp nag ba fii lànk la ñu def ne lañ leen di tuumaal dara lañ ca deful, te nee na duñu nangu benn yoon di nekk nagu saraxu kenn. Yéenekaay bi ne lu ci mën di am daal, aljuma bii di ñëw ci leen jàppaat seenu procès. Procès Ousmane Sonko ak Adji Sarr kañ la nar a doon? Enquête yéenekaay moo ci defub enquête ba xëy becc la mu ca xam ci aw xëtam. Journal bi ne Adji Sarr mi ji ñoon Ousmane Sonko viol ba tax seeni mbir akke ji ca kanamu yoon, seenu procès soreetul. Fi mu toll gaañi ñoo ngi teggi pexe yoo xam ne buñ ca noppee rek procès bi dina taxaw. Te nag bi la yoon, yéenekaay bi nee na li nu bëgg moo di ñu amal lépp te coow du jip. Coow li jip ci diggante Aminata Touré ak waa Benno Bokk Yaakaar jeexagul. Si du Quotidien manees na noo wax ne day tàmbali. Walf Quotidien waa Benno Bokk Yaakaar seen bëgg-bëgg moo di jële Aminata Touré ca pencum ndaw réew ma di Assemblée nationale. Lii Quotidien samp laaj ne ndax Aminata Touré jurisprudence Mbaye Ndiaye Cissé Lo dabu ko? Ndax nag ci fàttali, Mbaye Ndiaye ak Moustapha Cissé Lo ci atum 2009 ba ñu nekkee ca pencum ndaw réew ma di Assemblée nationale, li leen neex lañ fa nekke woon, ndax ba seeni àndandoo jële leen fa. Te maître Oumar Youm nee na Aminata Touré bu bëggee bu waa Benno Bokk Yaakaar jaaree gauche mu jaar droite, ñoom ku démissionné lañ koy jàppe, te bu boobaa tekki ndombal tànkam lu mënta ñàkk lay doon, faaw ñu remplacer ko. Ki nu remplacer ci gouvernement bu yees bi kay moo di Abdoulaye Daouda Diallo. L'As Quotidien moo nekkoon jëwriñ jore wàllu budget ak finance, waaye nag Abdoulaye Daouda Diallo génn na ci cell gi mu nekke woon, ndax nee na ñiy njort ne dafa mer wala dafa am lu mu téye ci xolam, loolee amul. Tey jii la gën a ànd ak njiitu réew mi di président Macky Sall ba noppeet bépp dogal boo xam ne si njiitu réew mi jël na ko dina ca ànd ak moom. Les Échos ne Abdoulaye Daouda Diallo nee na merul, merluwul. Yéenekaay bi yokku ca ne gouvernement bi mu bokkul te Amadou Ba jiite ko, moom Amadou Ba moo ngi ciy pexe ba noppi ne bu weesoo li leen njiitu réew mi di président Macky Sall sant ñu def ko daar daar, leneen lu nu bëgg moo di Ndakaaru dellu si ci seeni loxo, te loolee dinañ ci def seen kemtulaay kartan. Tribune yéenekaay ne moom Amadou Ba ak gouvernement bi mu jiite, li ñu war a def seen kemtulaay kartan moo di li leen njiitu réew mi di président Macky Sall sant, mu di wàññi dundu gi, ndax nag loolee la boroom kër yi bëgg a dégg. Yéenekaay bi yokku ca ne li nu duppee nag bay dunde ba fii lu mënta nekk la. Le Vrai Journal moom xëy seeti économiste ñuy joxe pexe ak yan yoon lan mën a jaar ba wàññi dund gi ci réew mi. Réew mi école ubbi na tey. Le Soleil national ne dëkk yi gën a sori tey lan gën a manqué jàngalekat, te nag jàngalekat ya fa nekk kus néew jóge fa rekk la nu bëgg, fu ci mel ni Vélingara, Kédougou jàpp Matam. Journal L'Info ne li ñu duppee ubbi tey jàng tey moom bu mu jëm kaw, ndax lu mënta nekk la. Yéenekaay bi ne benn école yi bëri na yu ci ami jafe-jafe, amuñu ndox, amuñu courant, te seenu nekkin na la ko Yàlla nëbb. Ñaar, bëri na ci école yoo xam ne si mbënn mi fi jaar da leen a laaloon, ba tey ñoo ngay tëmb ca biir ndox ma. Ñett, am na ci école yoo xam ne ba fii ay doomu aadama ñoo ca dëkk. Ñeent, abri provisoire yi ci réew mi moom mënta jeex. Bés bi la journée ci Dakar rek lu gàtt-gàtt 187 école dañoo taa ba kenn mënu faa jànge, di lu doy waar. Li doy waar kay moo di bâtiment ba daanu ca Kaolack. L'Observateur ne amoon na ay doomu aadama yu ca ñàkkoon seen bakkan, amit ñoo xam ne si jële nañ ca ay gaañu-gaañu. Tax journal Rue 15 angle Corniche bi jox kàddu gi ñu ca seen mbokk lorole, waaye li nu nettali doy na waar te daw na yaram. Li daw yaram dëgg kay moo di octobre bi narta rose. Le Quotidien tëj teg hôpital Aristide Le Dantec bokk na ci li ko waral. Lan moo waral yoon bàyyi doomi Mariama Sarr ji? Libération yéene kaay ne xanaa li yaayam nekk ministre moo tax ñu bàyyi ko, ndax nag ay njombe yu bari la def, da doon dawal te yorul permis, fiir boroomu moto ba noppi daw bàyyi ko fa. Yéene kaay bi ne takk der yi jàppoon nan ko, bàyyi ko, jàppaat ko, bàyyiwaat ko. Li ko waral nag moo ngi ci page 3 bu Libération.